Malick dafa wax bu am solo. Mën a kott amuñu mbaam. Am na sama classe gi génn ñetti kopp ak ñaari palaat. Gis xale bu jigéen buy dressé but ba but. Lu mu teg muy marque.
La ilaha illallah.
Bàyyi xel jëkkëram, di ko toggal boppam, am jot tal ko. Yar ay doomam. Parce que loolu moo nekk objectif am la tax amul Instagram, amul Facebook, mooy amul woon temps pour toog, parce que bu dalee def ci liggéey ba wàcc, mi ngi toog xool ay doomam.
Dëgg la waay.
Di leen assurer intérim li mu war a def sa diggante ak ñoom balaa jëkkëram a wàcc mu tal ko.
Lay barka Alaaji Maalik.
Kon Alima, nañu indiwaat yaru démb yi. Nañu yar xale yi, teg leen suñu penk, wax leen lan mooy rôle jigéen nga matale ko. Parce que jigéen boo talee sa ay wajur, toppatoo sa borom kër, ba am ca njaboot, tal sa njaboot, yar leen, da ngay am résultat. Sama yaay daan na wax jigéen fu mu sëy 20 at, bu fa amee doom war naa xam fi mu jëm.
Wax nga dëgg de.
Fu sëy 20 ans am fa doom, mu am 20 ans, war ngaa xam fi nga jëm. Te daan na wax ni sëy du fa dëgg la, loo def dajeeg moom, lu jeeg def dana dajeeg moom.
Dëgg la de.
Bàjjen waxaatul loolu nga ne sëy du fo.
Dëgg la, nee na dëgg la, nee na loo ci def di nga dajeeg moom. Na xale yi xam ni sëy du caaxaan.
Déedéet.
Du kol gi ngay muuroo di yi ngay def. Te kat sëñ Pape Malick Sy Ibnu Seydi Aboubacar Sy, yal na Yàlla yokk leeram.
Radiyallahu taala.
Amiin.
Dafay wax ni entre jëkkër ak jabar muy intimité ñoom ñaar kese. Bu ci une troisième personne wàll c'est vulgarité lay tudd.
Nañu éviter la troisième
Te lépp wane nañ ko ci biti.
Malick ko wax. Xoola wax bu rëy boobu.
Su ngeen di lëngoo nga génn ko ci biti, te du lépp la ñuy wane. Am na bët boo xam lu mu tege mu yàqu.
Wax nga dëgg de.
Te xale yi nëbootuñu.
Man de loolu ma yëm.
Am na fii boo xamante ni boo koy def ma gis ko sax mën na laa indi leneen. Te asgoor day nëbbatu. Mag ñi dañoo làqatu ba raw.
Dëgg la.
Te xale yi dañoo wone seen bopp.
Da wane seen bopp.
Xaw ma fu nu jëm. Ana yaay.
Walaay wax nga dëgg bàjjen. Pendo Guissé mu ngi insister sànq ba tey pour dugg.
Na dugg.
Pendo.
Salaamaaleykum.
Xam naa ni dama lay def nii rek, réew mi mën laa dégg, ndax am na ay seede yu mu bëgg a indi ci moom.
Alima, est-ce que xam nga Pendo moo dox sama diggante ak moom mi?
Ah.
Maa ngi nuyu ñu
Ma taxaw place su Xaadim Kese, muy wax ak moom téléphone, paas ma ko. Ma dal ci kawam tagg ko.
Maa ngi wax asalaamaaleykum.
Booba ñu ngi ci jooni jooni la ma yónnee xaalis.
Bàjjen Ndaak mooy wax ni yaa ko présenté.
Mais Pendo nag muy wut
moom
Dëgg la.
ku bokk ak mantu émission. Mun ko gis naa benn femme boo xam dama la koy présenté. Soo ko gisee di nga ko sopp. Bon ko sama photo. Bi njëkkee toog dafa ma ne bi ma gisee photo bi dama la sopp, mais bi la gisee dama la bëgg.
Ndeysaan.
Ci sama biir xol mais c'était ndaaw mbaay ak a rafet jikko.
Wallaay t'es une grande dame yow itam. Pendo.
Ah noonu dafa.
Waaw Alima. Maa ngi wax asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi nuyu yéen ñi toog ci plateau bi yëpp. Di nuyu ñëpp ñi fa nekk ñëpp, yow tam di la gërëm bu baax a baax, di la sant.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di jaale àdduna bi yëpp Momy Seck. Tey sama xol bi moo diis quoi.
Wallaay loolu laa wax léegi.
Lool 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 ba. Moom dara safatuma am fait dara dara, parce que daf maa jaaxal, parce que ku ko dàq am na fi, mais moom mi gën ko dafay jafe tuuti, parce que li muy doon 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 xale yëpp am na éducation. Moom it li nga wax ne léegi nañ jàngaat ci moom yi. Lu bari loo xam ne dafa jar ñu jàngaat ci moom yi. Bu dee rek dëgg moo neex. Moom i yaru na. Moom am na sutura. Moom mi mën naa liggéey loo nit. Li ma wax barki démb Bouba Ndour, même pas 3 jours moom i gaañu, ma ne ko yow yaa ngi moom yéen a nuroo li ngeen di liggéey. Mais moom i su lay woo dalay woo même booy nelaw sax lay wax allo madame, da ngay nelaw sànq dama gis si kii bi ku ne madame rek, ma ne sama xarit yi dégg ngeen li ma leen doon wax, madame rek la doon woowee nit.
Madame lay wax wallaay.
Donc mu nekk nit koo xam ne nit ku baaxoon la, nit ku am diine la, nit ku yaru la. Ba pare nit ku bëggoon jëkkëram la. Ku ko doon jàppale si lu bëree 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 bëri bëri bëri. Moom i daal li may wax ne Yàlla bu ko cet jiitu ci bàmmeel.
Amiin.
Te moom Yàlla na ko Yàlla yërëm. Dama jékki-jékki yuuxu ne kanam gi kan moo koy xool di ci def suuf, di ci di tibb suuf. Man moom i dama doon wax Aline Seck, dama ko téye ni ko bu leen ko suul parce que deewul. Man parce que boobu man dem naa sama yoon, man nekkatuma woon foofu.
Wallaay.
Barke Alaaji Maalik mënu ma ko gëm.
Dëgg la.
Te nit la koo xam ne li ma di wax ne moom it dund na ba nim fi génnee àddina, xamul sama kër, waaye bi mu faatoo sama buntu kër lañ ko jaarale. Kon moomee ngi fi sama wet, barke Sëriñ Ba.
Wallaay, wallaay wax nga dëgg.
Kon ma koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, di ko wax Yàlla na ko Yàlla xare àjjana daal. Man daal moom mi aw ma lu ma ko fi mu ne nii, man tiital na ma tiit boo xam ne Alima man ku tolloog man ku toll noonu am lépp bàyyi ko fi dem.
Wallaay.
Musuma man daal dee bii nag wax dëgg Yàlla musu li ñuy wax bala ngay xam Yàlla ku la jege dee.
Ku la jege dee, wallaay dëgg la.
Barke yonent bi maa ngi koy ñaanal bu baax, di ko jaalewaat seen waa kër.
Jërëjëf.
Di ko jaalewaat àdduna bi, ndax moom mi ñi ko ñaanal sax xamuñu ko.
Xamuñu ko, wallaay dëgg la.
Xaritam intime boo xam ne mi ngi nekk Paris, maa ngi ko koy jaale bu wéré wéré, Marème Sidibé. Ah, ñoom ñëpp daal, man daal dëgg-dëgg Waly tamit def benn geste boo xam ne geste bu ma marqué la. Damaa dem këram. Mun ñoom ma yegg si rek, mu ne ma yow laa jaale moomi. May dem, Waly jox
Ñu bari xalaat nañ la, man ñi la xalaat ci laa bokk.
Waly jox ma xaalis. Ma ne ko Waly lii la, mu ne ma non, man kenn du ma jox jaxalu moomi ma di ko lekk. Barki yonent Yàlla moom te du ma ko bokk ak yow, lii la ma wax.
Dëgg la.
Barki Xalifa Malick.
Dëgg la.
Yow tam mu nekk loo xam ne dénk na ma ko man. Mu dañ luñ doon wax ci yow dafa doon bari. Barki yonent bi dama doon wax penn di émission bi laa bëgg ñu def ko, mais xam naa Alima dafay sonn, mais nañ jël tel artiste ak tel artiste pour mu bañ a sonn, nga xam day ñëw def ko. Barki yonent bi fu mu toll dafa wax Alima il faut mu defal ma lii ak lii, lii ak lii, lii ak lii. Donc bokk na ak ndaak moomu.
Wallaay.
Sama yaay ju baax jooju, tubarkàlla macha Allah, wax na ma lu bëree bëree bëri bëri bëri, ndaak tam daf ko bëggoon.
Dëgg la.
Moom daal yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Allahumma amiin, jërëjëf.
Gëm naa ni moom mi ngi àjjana ndax li Yàlla wax.
Wallaay.
Ku dul wax waxi jàmbur, koo xam ne du jëw, du wax waxi jàmbur, waxul yow luy reetaan loo nit rek, day bëgg sax nga di ko reetaan loo. Am na benn histoire bu sama xarit doon nettali. Mu fekke mu ma fekkee mu fekkee woon ko. Léegi bu bëggee ree dana ma fenn an sa xarit boobu doon wax loo rek, ma expliqué waat ko muy ree. Donc nit la ku bëggoon lu ñuy reetaan, lu koy reetaan loo. Donc maa ngi ñaanal moom yàlla ko Yàlla xare àjjana.
Allahumma amiin, jërëjëf.
Yàlla may xolu muñ.
Allahumma amiin.
Yàlla na teg loxo ci doomam yi.
Jërëjëf.
Loolu rek laa ñaan ak waa D-Media yëpp, Yàlla may leen ñu jàmm daal.
Amiin, incha Allah. Jërëjëf Pendo, jërëjëf. Nitam la woon moom itam, macha Allah, kenn la woon ci moom. Ah, je me rappelle benn bés ma koy tooñ, dama xawoon feebar, feebar 2 fan rek, xam naa coono yooyu rek ma toogaale. Mu jël ay teraanga yu bare bare yónnee ma ay gâteau yu ne. Bi ma ko woowee téléphone dama ko ne chaque 2 fan léegi dinaa feebar, chaque 2 jours léegi dinaa absenté feebar, comme ça nga yónnee ma yi nga may yónnee. Mu ne ma doo bàyyi sa jikko géwél bi mukk. Donc macha Allah, yal na Yàlla xaare ko àjjana. Alaaj Njaga, ci seede yi nga gis beeg njàngat mi.
May nuyu suma jigéen Pendo. Moom it ku baax la. Ku am yéene. Waaw, ku am yéene ci nit.
Dëgg la.
Man mii bokk naa ci ñi mu booleeg Papa Diène ci yu baree baree bari. Yal na Yàlla fay ko xolam.
Amiin waay.
Ñu bari xamuñu ko.
Dëgg la.
Ku baax la.
Dëgg la.
Baax xale bu am
Sànq damaa dégg nga wax ni bi muy tontu Tange dafa wax ne ko awma jot. Diggante kër ga.
Sama liggéey, sama borom kër ak sama njaboot, loolu xaju ci.
Xam nga lu mu lay jural ak lu muy tekki mooy jamono yëpp bi mu duggee ci sëy bi ba léegi mësta génn ci sëy bi, amul temps wu liggéeyam.
Wax nga dëgg de.
Mësta liggéey. Liggéey bi fii. Kan la?
Ci Mission borom këram la woon.
Mission borom këram la.
Wax nga dëgg de.
Am mësta am temps boppam, kon temps borom këram rek la mësta am.
Lay Njaga, wax nga dëgg nag.
Liggéey bi kan moo ko moom? Du borom këram. Bu fa jógee kër ga ku ko moom? Du borom këram. Ah.
Njaboot gi noonu.
Njaboot gi kan moo ko moom? Du borom këram. Kon amul woon temps boppam, temps borom këram la amoon.
Ay dëgg la.
Waaye lii ngay def nii muy fàttaliku moom yi ñi mu bàyyi sax ñoom.